Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, kon dellusiwaat nañ ci ab jataay ci seen jataay yi ñuy ànd ak yéen ci Faydul Ghaniyul Mughni, téereb Sëriñ Tuubaa bu yéeme bii nga xam ne mbóot mi foo ko takk weesu na ko. Bayit woo teg rek day tolloog xàqul yaqin, dëgg gën a wér, nga xam ne lu mu fekkoon ci werante ak sikki sàkk ci sa xol, soo jàngee bayitu Yàlla xam na ko, mu naawal loola ca saasa, indil la nag dëgg goo xam ne dutu toxu ba xasi dëgg jeex. Lu ñëw rek day wuññi ay secret ak ay mbir yoo xamante ne bii daanaka bari na lool kum leerewut noona. Wax dëgg Yàlla. Démb nag ñu ngi yemoon ci wa ilmuhu nihmal yuxaaliful ulum wadaa fil jidaali ilmuhu alim. Nu war a tàmbalee tey ci kon wa huwa taala xalaqal insaana wabahdahu saaqalahul insaana. Mu wax ne wa huwa taala, moom Yàlla mu koy moomu day xalaqal insaana, mu bind nit, booba doo gannaaw ba nag saaqa màng na loxoo ñeel ko ihsaana, al ihsaana rafet rafet ya. Xal gisaawul ihsaan ila ihsaan. Bu dee nit damay fayantoog yow, téewut kat ci tawfiiqam ak ndimbalam dong nga mën a defee lu rafet lu mu lay fayee, kon dalaa peek. Waaye kenn ku am kàttanuk mën a def jëf ju rafet ci ngóor ak boppam ba Yàlla su borom di ko ca fayantoog moom lu rafet amul. Waaw, moo tax fa tabarakallahu boo ne iyyaka na'budu, yow laay jaamu, na nga wax ci sa xel de bi tawfiqika wa nihmatika wa awnika wa hawlika wa quwwatika. Waaw, bi nihmatika, ci sa xéewal dong laa la mën a jaama, waaye awma kattan, mënuma. Wa inaayika, ak sa ndimbal, wa hawlika, ak sam pexe, wa quwwatika, ak sa kattan képp, wa tawfiq, ak sa tawfiq. Waaw, moo tax jàmbaar amut, ku ñu dimbal rek am. Ku Yàlla dimbal nag ba nga mën ko topp, daa fekk ne kat moo njëkk laa dimbal, màngal la, wala moo la tàggatal jëf ju baax ji ba nga mën koo jëf. Waaye nga xamee ca it kii def safaan ba it, yërëm ko rek te ñaanal ko, waaye bu ko yedd de mukk ci àddina, suñu borom a ko moo ko dimbalul rek. Bayit bii rek dafay yóbbu nit ki ci gis Yàlla ci mbir yi, te moo gën a kawe ci maarifatu billahi. Biñ laajee Sëñ Tuubaa wusool ilallah, waaw, yegg googu góor Yàlla yépp bëgg di ko xëñtoo di ko sàkku, moom nu mu demee? Mu ne al wusool ilallah an laa yara illallah. Egg ci Yàlla daal paase wut dem ba lépp loo gis Yàlla nga ca gisati. Jàmbaar ji kat ndimbalul Yàlla daan fang ci biti, tawféexi Yàlla ne fang ci biti, waaye pexem Yàlla ak kattan ak suñu borom ak jëfi Yàlla képp ak ndimbalul Yàlla jàpp ba yegg si fi mu yegg si. Waaye kee ca wet ga kat ni ci safaan ba, moom it kat ndeysaan suñu borom ak àtte ci mandoom rek ak abduloom. Su ko defee da ngay ñaanal kee tawféex suñu borom, waaye kii itam da nga ko ñaanal mu sax ci njubam gi. Jullit fa lay mat dëgg, ndax da ngay dem ba léegi bu la nit ki sax tooñee wala mu jëflante yow noo gërëmut, gis ngay gis ne amut pexe, amut kàttan, day tax nga gaaw koo jéggal lool, da nga koy mën a jéggal, ndax wóor na ne suñu borom ma ko dogaloon ci yow rek jaar ko ci moom. Waaye day dimbalub jaam ba tax jëfam du yàqu, ndax da ngay jëf ba noppi bëti ko ne Yàlla jëfuma ko yow, ndax yaa ma bind bind jëf ji. Fu ku àggut fii rek weesoo bokkaale ak naw jëf. Ak ku eggut ci bayit bii dëgg-dëgg da muccagoo ci bokkaale ak naw jëf, Yàlla ci Yàlla musal. Waaw, ndax day mel ni kon am na keneen kuy jëf ku dul suñu borom subhaanahu wa taala, te fekk moom rek moo tàggat lépp bam nooy ci yow, mu tàggatal la sa jëm bam nooy nga door a mën a jëf. Waaw, waaye am na koo xam ne am na cër yëpp, waaye tey mënta julli, mënta war, mënta def dara. Li ko waral mooy xol ba la suñu borom tàggatut. Am na koo xam ne Yàlla tàggat na xol ba, waaye cër yi joxu ko ko, mënta xool ndax gumba la, wala boog mënta dégg ndax daa tëx. Kon xol ba am na yéene dégg, bëti am na yéene gis, waaye mënta gis. Am na ko suñu borom xañ lépp nag. Ak gis nga kon lu la xéewal jege jege, lu la man gi jege jege jege, bàyyi ci xel sa borom, ndax moo la gën a jege man gi. Man gi mooma, waaye du yow. Kon lépp moo ko tàggatal jaam bi rek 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 rek. Mu teg ci te wa alimu alimu ma tuwaswisu bii nufoosa maa lanaa mu waswisu. Nee na wa alimu xam na, al alim aji xam jooju di Yàlla suñu borom nga xam ne dara réeru ko, maa la nga xam ne tuwaswisu dana jax-jaxal bii nufoosa bakkan ya, maanaam seytaane mi nga xamante ne bii moo tax ñu naan qul a'uuzu bi rabbin naas, maliki naas, ilahi naas, min sharri waswaasil xannaas. Yàlla la ko gën a jege. Waaw, moo tax jëmm ma teewe mbir mi. Waaw, ni muy teewe, ni jëmm di teewe ak jëmm, nga xam ne kii ngi nii yéen a bokk benn jotaay, noonu suñu borom teewe xalaat ku may xalaat, noonu lay teewe ak xam-xam yi, noonu lay teewe ak jëf yi, noonu lay teewe ak jëmm yi. Yàlla lépp la te àndal. Moo tax saa yoo wax xalaatee bay bëgg wax dara rek, xamal ne xalaat bi lu mu ñaaw ñaaw, lu mu rafet rafet, moo jëmmi Yàlla toogandoo mu di ko gis nii. Yaakaar naa kon jar na ñu daw gaaw ca mémoire yi ak xel yi formaté lu bari ci xalaat ak plan yi ñu teg, ndax xam nga ne baaxul. Waaye jaam bi itam saa yu fasee ci xolam ba ne suba bëgg na ma def nangam, pas-pas boobu moo jëmmi Yàlla ji ànd mu jàkkaarloo moom di ko xool. Saa yu jógee jëm ca jëf ji di ko jëfit, moo jëmmi Yàlla ji ànd mu di ko jëfaale. Sëñ Tuubaa waxoon na ne kuy bàyyi lii xel faw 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 boo xalaatee bu del rafet nga sant Yàlla, waaye su lee lu ñaaw nga gaaw ko sànni gaaw, ndax Yàlla nga koy gis. Loolu nag benn aaya moo tënk lu lépp, mooy alam ya'lam bi anna Allaaha yara. Wax naa ko ne aaya boobu képp bu wàccoon ñu def ko constitution léegi réew mi jag, ndax ki sëgg dem ba yiwi jurug jàmbur am xelam ne yar ci alam ya'lam bi anna Allaaha yara, waaw ndax xamoo ne maa ngi lay gis, wallaay du yiwi. Boo amee dara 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 kiimaan du yiwi. Ki tëju ba nara mooy suñu borom subhaanahu wa taala, alam ya'lam bi anna Allaaha yara, waaw xanaa xamu ne maa ngi lay gis, damaa ragal ne su fekkee mu am iman billahi day mbëkk buntu ba. Waaye ki nga xamante ne bii itam ak lu mën a nekk rek, xamal ne xalaat bi ak lu mu mën a suufe ak lu mu ruqe ruqe, pas-pas bi lu mu suufee ak lu mu ruqe ruqe, lu mu nëbbu nëbbu, Yàlla moom moo gën a leer ci moom jant bi nga jàkkaarloo diggu njolloor. Moo tax sëñ bi ne la moom xam na moom lépp luy wasusal ci xol. Waaw, li seytaane di dugal ci xol bi ba tax ngay teg plan yu baaxut yii ngay teg ak loolu ngay waaj te dafa góokku, Yàlla suñu borom a ngi jàkkaarloo, xam na ko de, xam na ko bu baax a baax a baax. Waaw, moo tax mu ne maala naa mu was wisu. Moo tax sëñ bi mu xamee loolu moom rek, lastu aqaafa durra xalqin bahdama fawatu ila rabbi sama. Nee na bi ma xamee ne man suñu borom dëgg-dëgg ma dib aarange, damaa jël sama lépp jébal ko, moo tax du ma ragal dara. Waaw, durra xalq nag da caa bokk wasos seytaan yii nii. Moo tax li wér daal mooy jébbal sa bopp sa borom te bañ faane sax di ci xëccoog moom dara, déedéet, ndax loo téye mu yàqu. Waaw, bi nga ñëwee ba teew fi kanamam daal nee ko lépp a ngoogu, waaye boo xaajoog moom lam téye de mën naa bañ a yàqu, la nga téye moom faw mu yàqu. Waaye suñu borom bañ bokkaale gi àgg na ci du xaajoo, kër la koy def sànni la ko. Moo tax jox ko lépp mbaa nga téye lépp rek. Soo téyee lépp nag lépp yàqu, soo ko joxee lépp lépp baax. Waaw, soo ko joxee lépp baax. Wa huwa moom Yàlla ka taala aji kawe jooju, aqrabul baraaya minhum, moo gën a jege nit ñi seen bopp. Allahu akbar, kawteef. Xanaa sa bopp de jege ne la, waaye Yàllaa la gën a jege sa bopp. Waaw, Yàllaa la gën a jege sa bopp, moo ma gën a jege sama bopp. Kum mën a doon ci kaw suuf, suñu borom ma la gën a jege sa jëmmi bopp ji. Waaw, loolu nag fa tabarakallahu, al insaanu sirri wa ana sirruhu. Ndax nit ki dëgg-dëgg la tax ñu naan nit sirru ba dëgg Yàlla jaxaratan, daa mel ni mbuus moo sol Yàlla rek. Waaw, wa ana sirruhu, waaye nit itam la gën a sori ca moom gën a xóot, soo fa yeggee doo fekk kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax al insaanu sirri wa ana sirruhu. Nit daal mbóotam dëgg Yàlla la, waaye mbóotam Yàlla dëgg itam ci kaw suuf mooy nit. Mooy nit. Noonu rek moo koy mooy firi mu gaaw mi. Waaw, mooy firi mu gaaw mi. Maanaam daal nit ku nekk jàppal ne suñu borom la gën a jege sa bopp. Waaw, sa bopp nag suñ ko waxee mooy lii tax ñu naan nit, ndax jëmm bokkut ak sa bopp, nafs bokkut ak jismu. Jismu mooy sa jëmm ji, Yàlla la ko gën a jege. Waaye sa nafs itam gi ngay bég, kontaan ngay kontaan, yëg nga yëg ne tàng na, yëg ne sedd na, yëg ne tey jii kat bëgg ngaa dem nangam nangam. Loolu mooy yi nga xamante ne bii ci sa aju la, sa bakkan la aju. Yooyu yëpp fi ne nii bala nga cee yëg dara, Yàlla bëgg nga yëg ko mu yëgal la ko. Bala ngaa namm dara, liman shaa minkum an yastaqima wa ma tashaaluuna illa an yashaa Allah. Bala ngaa def dara it Yàlla dugal kàttanam ak nammeelam nga door a def dara. Kon nit ñi ndekke yoo far boo koy xool ba ci biir sax defuñu. Waaw, dañoo mel ni rek fa tabarakallahu bant bu suñ borom yor di wëndeel, fa ko soob lay jëm, fa ko soob lay jëm. Nga xam ne amul kenn kuy nam lu dul nammeel suñu borom a jiit loola, amul kenn kuy jëf lu dul ni suñu borom a dogal ba noppi nga door a mën a jëf. Kon li ñuy tudde nit mooy ay jëfam ak ay sestam ak ay mbiram ak lu mu mën a doon ci kaw suuf, loola lépp xudratullaahi ko jiitu, kàttanu suñu borom a ca jiitu, iraadatoom moo ca jiitu, nga door koo mën a. Waaye itam boo koy jëf kàttanam nga koy jëfee ak nameelam nga koy jëfee itam. Kon daanaka nit daal bu ma ko sañee wax dama naan daal defut dindiwut. Waaw, demut cëng dikkut mbaylaar. Waaw, defut dindiwut, demut cëng dikkut mbaylaar. Kon nag mënut, xamut, amut. Léegi ki ko xamut nag moom lañ tuddee ab xaam, mooy ku xamut Yàlla, jàpp ne kat yëf yi moom moo koy def, su ko defee day feeñ ci ay jëfam. Lu ne mu jàpp ne moo ko man, lu ne mu jàpp ne moo ko xam, lu ne mu jàpp ne moo ko dana ko man, man na ko. Waaw, tubarkàlla. Waaye ki ko xam nag moom summiku rekkiku mooy baatub laa hawla wala quwwata illa billah. Ñëpp ko koy wax, waaye ndax ñëpp jëfe nañ ko.
Ndax laa hawla wala quwwata illa billah mooy rekkiku naa man ci pexe ak kattan, banaa ko yow, ndax yow dong yaa ko am nag. Sëñ Tuubaa boo demee ci Wasilatu Ruboox la ko wax, boo demee ci Wasilatu Ruboox, baritu min xawli ma min quwwati. Waaw, damaa rekki ko, damaa summi mbubum kattanam ak mbubum pexe, ndax damaa xam ne dañ ma ko doon naxee, waaye Yàllaa ko yor. Waaye nit ki nag saa yu dañu ay nax dëgg te yeewu day dem, mooy ki dem ba yëg ne ndeke yoo mënut sañut. Kon nan góorgóorlu bu baax ba dañ ay nax yeewu, waaw, ba dañ ay nax yeewu. Loolu mooy àgg googu ngay dégg ci Yàlla. Du barab boo koy fekk, déedéet, du barab boo koy fekk de. Suñu borom jàllaani zaman wax na la ko, moo gën a màgg sax jamono, moo gën a màgg màkkaan, amul fenn foo koy fekk. Moo tax Sëñ Tuubaa boo demee ci xasida ak Matlabul Fawzayni da ngay dégg mu di ko wax, da ngay dégg muy wax ne faxumtu may sooban ilayka minka bika alayka waraditu anka. Waaw, bi nga xamante ne bii may nga ma mën a yëg nam mu jëm si ci yow, dama dal di buur, waaye sa kàttan laa jógee ak sa pexe, yow laa ànd rek nag jóge ci yow jëm si ci yow. Xam nga ne ki nga fi nga jógee Yàlla nga fa bàyyi, fa nga jëm fa nga koy fekk. Waaw, fi nga jógee moom nga fa bàyyi, fa nga jëm moom nga fa, waaye dox ngay dox it ci ndimbal ma kàttanam rek la. Daanaka yow da ngay yëg ne li ak Yàlla ànd lépp. Loolu mooy fa xumtu may sooba ilayka minka, tukkee ci yow jëm ci yow, bika alayka waraditu anka, waaye yow laa dimbali ko ba mën a ñëw, kon nag gërëm naa la. Waaw, lii mooy jeex ci Yàlla takk wala lab ci takk takk takk, ndeysaan. Moo tax mu mujj na dama ayati la ayati la allahu daaxil jinaani la. Waaw, kon nañ ko xam bu baax a baax. Nit na noosoo boromam, na fexee tabbi ci moom ba jeex ca takk. Doo mën a nekk Yàlla, waaye Yàlla mën laa nekk. Ndax loolu nag mu ngi ci naafila yi. Buñ góorgóorloo ba far tey jeex, nañ xam ne laa yazaalu abdu yataqarrabu ilayhi bi nawafil ata uhibbuhu. Ab jaam du leen di ma jege jegelu ci naafil ba ma sopp ko man Yàlla. Su ma ko soppee daay mujj doon ko. Moo tax nit ki mënta nekk Yàlla, waaye Yàlla mën a nekkub jaam. Am na beneen riwaaye buy wax ci hadis ba ne maay doon tànk ya muy doxe, di doon loxo ya muy jàppe, di doon bët ya muy gise, di doon nopp ya muy dégge. Kon daanaka nit ki kaay ñun bàyyi ñun dañ naan ma nga fa, waaye neetu fa, Yàllaa fa des. Kaana huna wa dhahaba, nekkoon na fi ca njëlbéen kat, doonoon diw doomi diw ak diw, waaye ki fi na léegi moytu leen ko, ndax kat Yàlla ji dox la. Loolu ku ko xam rek daana sax di nga gën a ragal góor Yàlla yi, gën leen a waggar, gën leen a waggar, gën leen a ragal. Mbooleem ñi sànku ci lislaam it nag, wax dëgg Yàlla, ñàkk kiiraay gii ma wax moo leen sànk. Tàmbalee ko ci waa Makkatal Mukarram, doomi Abdoulaye ak Amina ji nga xam ne moo juddu ci sana ko mbërki de, mën noo ko reyal xarum tudd, mënu nu fee jaaxal. Ku sànku Makka ba dem sawara moo la sànk. Fekk doomi Abdoulaye ak Amina te faatu na, ki fi nekk léegi Rasulullahi la tudd. Makka gii nu yàgg gën a jege, yàggul dara, njalbeenu yoon wi, képp ku soox mbaa nga sànku, li la sànku mooy Ahmadou Bamba Sall mii doomi Mor Anta Sali ak Soxna Jaara, mun noo jaaxal fii noo ko jàngal. Fekk kooka deena, Xaadimu Rasuul la fi nekk, Xaadimu Rasuul la fi nekk. Wala man rafaanu fii safina benn ni xaddiimu sil madina. Kon góor Yàlla day dem ba ñu fóot ko fóotum bàccin, rocc ci mboolam lu nekk ci moom, dugal ci sirab suñu borom, te du soppi ko ci ay doxin, du soppi ko ci waxin. Nit lay doon ni nun ak yéen, fekk Yàlla ju sotti la. Kooku nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax lan day dem ba léegi lii moom ñëpp ci lañ nekk, kenn ku ne Yàlla la gën a jege sa jëmm, waaye nag jegeel la boppam ba nga xamante ne bii léegi nag dala koy defal ak dundu. Loolu mooy dox gi nit ki dox jëm ci Yàlla. Waaw, moo tax kenn ku ne Yàlla la gën a jege sa bopp. Nan góorgóorlu ba yëg-yëglu ko nag. Boo ko yëg-yëgloo rek mu yëgal la ko, bu la ko yëgalee rek fa tabarakallah nga bokk ci ñi gën. Waaw, alima xam na moom Yàlla kat maa madaa wa maa yaati, xam na la wéy. Ndax waxoon naa la démb ne la am na ñoo xam ne ci kuréel yi dañoo jàpp ne jëf li fekk Yàlla jëfu ko, li fekk amagul Yàlla xamagu ko. Ñoom lay raddu foofu. Waaw, ñoom lay raddu foofu. Aaya bee ci kaw boo dem suuratu Xaaf, suñu borom wax na ko fa di wax ne xam naa li bakkan yi di waswasi, xam naa li suñu borom li seytaane di jax-jaxal ci xol yi, maa leen ko gën a xam. Waaw. Wa huwa taala ak mu ne alima xam na moom Yàlla maama daal la wéy, wa maa yaati ak la dikkagut, wa maa xaana ak li teew, wa yahdi dana gindi moom Yàlla mën na xaw képp koo xam ne jeng na jëm ci moom aqwaama ba mu jaar ci siraatal mustaqim. Waaye nan jeng jëm ci Yàlla wér la. Yàlla moo ne bu jaam bi doxee jëm ci man, ma waaxu jëm ci moom, su waaxoo jëm ci man, ma daw jëm ci moom, su dawee jëm ci man, ma gàttandu ko. Waaw. Kon suñu borom góorgóorlu sabablu soo ko xasee def rek la ca des baal ak moom. Moo tax képp ku jeng jëm ci moom rek léegi nga am njub, léegi nga am siraatal mustaqim. Dara da ko umput. Waaw, dara da ko umput moom Yàlla. Aha, loolu fi ne moom man léeboo na ko sax Historien bi nga xamante ni moom passé rek lay jàng bañ tuddee ko historien, Yàlla na ne ko am na lu ump de, tuuti nga xam, tuuti tuuti, man dong maa xam dëgg-dëgg histoire. Waaye ki nga xam ne futuriste la, moom day xalaat ci li dikkagut ak yooyu, Yàlla nee na ko xamoo xëy bu de, man nag maa ko xam. Wa indahu mafaatihul xaybi laa ya'lamuhaa illaa huwa. Nee na dëgg-dëgg bunti xëy bu man dong maa ko xam, man Yàlla, ak xanaa comme ko xamal. Waaw, comme ko xamal. Waaye li teew itam daanaka ñun liñ tiim ba jàpp ne xam nañ ko, léeg-léeg njuumte njuumte lu rëy, ndax lan jàpp ne xam nañ ko sax xamuñu ko ñun. Waaw, lañ jàpp ne xam nañ ko sax xamuñu ko, ndax xam du dolliku dëgg-dëgg. Xam ko suñu borom nag nee naa la mënta dolliku, ndax nam ware ak nam gën a mate la koy xamee. Ñun nag bët bu set ñu xam mbir ba yàgg ñu yëg ñu dañ ko réere, bët bu set ñu jàpp ne xam nañ dara ba yàgg ñu ne ndeke man xawma. Du jeex du xaaj. Waaw, mu ne walay sa yasqutu du rot, walay sa du rot yasqutu mukk layaadun dara mutlaqan ba faw ila bi ilmin, lu dul ni ci xam-xamam la bàyyi ko. Waaw, mutqi muhtiqin, ki nga xam ne moom mooy goreel ab jaam xat at laqaa ba mujj doon koy boyale. Maanaam suñu borom subhaanahu wa taala mooy jëmm joo xam ne moom Yàlla amul dara luy yëngu lu mu tut wala dal lu mu tut lu ne ci xam-xam la njëkke. Kon nit ki bu la neexee sax nga ne njëkk naa nekk ci xam-xamu suñu borom lu muy lu njëkk ñu koy bind ci alwal mahfuus, lépp luy war a am ba suñu borom sosee dënd bi ba fa mu yem, lépp lu war a am ci xam-xamu suñu borom la njëkk a nekk. Moo tax ñu koy tudde léeg-léeg sax umul kitaab, mooy xam-xamu suñu borom boobu mu nekkoon. Ba mu jógee ci xam-xamu suñu borom nag ñu bind ko ci lawhul mahfuus. Foofee nag di 60 alliwa yu tegal, yam xoo laaw maa yasaa wa yusabbitu, lu ko neex mu far ko ca, lu ko neex itam mu bàyyi ko ca moom Yàlla. Moo tax nisfu saabaan bu dikkee lu war ñaanam gu réy googu ñu koy ñaan nisfu saabaan, di wax ne kat yow Yàlla bu dee dag maa bindoon ci ña nga xam ne dañuy texee di kat, waaye am nga sañ ma nga maa far. Waaw, danañ ko bind ca texee di ya, mu ñaan Yàlla bañ far ko, mbaa mu dajeeg góor Yàlla bañ far ko, mbaa mu liggéeyal nitu Yàlla bañ far ko. Kon nit ki am na ñetti wujjóot. Wujjóot bu njëkk bi mooy bi nga nekk ci xam-xamu Yàlla, ñun ñëpp a nga ca biir, ak sunuy ndey ak sunuy baay li war a am lépp a nga ci xam-xamu Yàlla. Waaw, wala sees xutu layaadun dara mutlaqan illa bi ilmihi. Waaw, ginnaaw ba nag Yàlla koy bind ci lawhul mahfuus ne dinaa sàkk nangam, dinaa sàkk nangam, leen lu mutal ko dig. Loolu di beneen wujjóot. Ñetteelu wujjóot bi mooy bi mu ko génnee nag dig ba jot mu génne ko ba ne fàng, ñu ne ah doom ji kat judd na, ñëpp di ko gis muy boroomi tànk ki loxo di waax di dem ak dikk. Fekk aw turam ak ruuxam amoon na lu yàgg ci alamul amru lu jiitu muy ñëw adduna bii. Su fi jógee di wéy, nit su xamee dund googu nga xam ne luy wéy la, yàgg naa am lool te ñëwut adduna, bu fi jógee itam day wéy rek ci dem. Te ki nekkoon ak moom lu kenn xamut ak fu kenn fekkewut mooy Yàlla. Wax dëgg Yàlla dana góorgóorlu ba di ko bàyyi xel ci lépp, ndax xam-xam boobu ba nga ca nekkee ak moom nee naa la jëmmam nga teewandooloon ne fa mu ne fa. Bi nga ñëwee lawhul mahfuus ci alamul amru moom nga fa nekkal. Alastu bi rabbikum xaaloo balee, nga ne ko yaay sama borom. Adduna bii bi mu fi ñëwee itam dalaa boolee ki nit waaye jotee ak ñoom dara, moom nga signal contrat. Saa yoo fi bàyyi ko danañ la ko jébbal, diw kat jébbal nañ ko boromam démb. Yàlla na fekk nga rafetal seen diggante ba mu ratax, ndax soo ko defut ah nit ñoom buñ la ko jébbalee noppi nañ ca. Waaw, wala huwal mahfuusu fiihi kullama araada yuridu kulla muslima. Waaw, damaa gàttam sax bayit bi mu ngoog yegsi na. Mooy alliwaam ja kat gannaaw ba lépp nekk ci xam-xam suñu borom da koo yuri ci alliwa ja bind ko ca lépp lu mu nar a amal. Kullu ma araada an yuridu kulla muslima. Waaw, kun muslima, na nga jébbalul sa borom mii nga xam ne nag, neen na nga jébbalul sa borom mii nga xam ne nag moom ca xam-xamam yaag moom rek, ca lawhul mahfuus yaag moom rek, ci bàmmeel yaag moom rek, àjjana yaag moom rek, barsàq yaag moom rek. Kon addina sii kër nga mel ni ku ànd ak nit, na nga leen jege sori leen. Jege gi mooy lim la sant ci ñoom nga def ko ba mel ni ay dëkkandoo lañ. Ah, waaye na nga xam ne kat dëgg dëgg dëkkandoo bi mooy Yàlla. Mu wax ne wa huwa moom Yàlla alal arshil azimi zustiwa bima yaliqu wa alal mulki tawa. Wa huwa moom Yàlla mii ma lay jàngal nag, ah, zustiwa ku yemoo la alal arshil azimi ci arasam gu màgg ga. Yàlla kat ku yemoo la ci aras, waaye bul ne ku toog la ci aras de mukk. Yemoo biñ laa jël Imaam Malik ne ko waaw ni Yàlla nu mu toogee ci aras, mu ne ah alistiwaaw toog day maxloomun luñ xam la, waaye nag al kayfiyat na ko Yàlla defee majhul moo kenn laaj, xawma ko, xawma ko, waaw xawma ko, waaw bu ko sax ji ma xam. Waaw, moom daal toogee na ca nu mu ca yemoo bi maa yeliqu nam yelle ca moom jëmmam ji subhaanahu wa taala. Waaw, wala kawe na al mulki tawaa, nguur gi mu làqit moo ko gën a kawe. Waaw, moo tax suñ boo demee ci ku not la ci nguuram, lii lépp not lépp moom lépp. Moo tax boo demee ci sindiidi Wa alal arsi istawa bil qahri, Yàllaahu la wax. Ki nga xamante ne bi yemoo na ca aras bil qahri, dafa noot aras, noot lim bind lépp suñu borom. Dara rëyut fi kanam ba nga naan moom kat tubarkàlla nangam day jàkkaarloo moom wala boog daa tolloo moom, déedéet, lépp la noot, lépp doon ay jaam fi kanamam, dara rëyut fi moom, dara dara rëyut fi Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Wala tasal mësta nekk lëxoo di ko ñeel, mësta dañ di ko ñeel, wala tasal mësta dañ lëxoo di ko ñeel moom Yàlla, naka jekk daa masa am al asaami ay tur al husna yu màgg. Fustu laq naa man sëñ Tuubaa bi xaa ca fii xaa ca tur yooyee bil maqaril asna ci saxawaay ba gën a kawe. Nee na man kat alqadimul asna ji ma doon saxawaay ba gën a kawe fii maqadi sidqin inna malikil muqtadir, wala boog yooyu nga xam ne suñu borom a ko tudd muy maqaama yu kawe kawe kawe. Nee na man maa ngi ko laq, waaye laq naa ko ci lan? Ci turi suñu borom yi. Walillahi lasmaul husna fad'uuhu biha. Yàlla ne woon kat maa moom tur yu sell yi, ñaan leen ma ci. Nee na nag moom wala tasal lu mësta deñ moom Yàlla lëxoo di ko ñeel al asaami ay tur al husna yu rafet. Wa fustu man laq naa bi fii xaa man sëñ Tuubaa ci tur yooyee bil maqaar asna ci saxawaay ba gën a kawe. Walam tasal mësta deñ di ko ñeel moom Yàlla itam sifaatuhul ula ay melo yu kawe. Waaw, suñu borom daa am ay tur, am ay melo, lu mel ni qudra, qadir, lu mel ni al kabir ak lu mel noonu, al azim, al azamatu, al kibriyaau, yooyu ay melo la ci suñu borom. Bokkut ak arrahman, arrahim, al malik, al quddus. Buñ ne arrahman, al malik, al quddus, assalaam, al mumin, al muhaymin, al aziz, al jabbar, mutakabir, subhanallah, wala al xaaliq baari musawir ba mu àgg, loolu ay tur la. Waaye al azim, al azamatu, al kibriyaau ak yu mel noonu, jalaal ak jamaal, loolu ay melo suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, nee na melo itam ni tur yi màgge rek lañ màgg, misla asaamihi, ni tur yi màgge rek, taala kawe na waalaata mu kawe. Asmaauhu turam yooyu nag xaddiimatun, secret ngoog. Asmaauhu turam yooyu xaddiimatun laa xadisa, naka jekk dañu da koo tudd. Yàlla négut ba yërëm mbindee fi door a tudd rahmaan, négut ba sàkk door a tudd alxaaliq, déedéet, négut ba meral mbindee fi door a tudd albaari, négut ba teral nit ñi tudd alkarim. Tur yi naka jekk da koo mas a tudd ba mu sàkk gu dara dara. Moo tax wenn tur wu ci sosu ginnaaw mbindeef yi amut. Tur Yàlla yépp dañoo ànd ak jëmm ja. Ni nga xam ne jëmm ji naka jekk dafay ne mosu fee jóg, tur yi itam noonu ñu la mel, mosu fee jóg. Naka jekk daa doon rahmaan, arrahim, almalik te bindagu dara. Waaw, waliya qaadatil muna fiil xaadisi, nee na waliya ñeel na ma wom alxaadati womat ga al muna xéewal ya wala may ya fil haadisi ci àdduna ji nga xam dañ ko sàkk. Fil haadisi rek ahaayisa, fil haayisa mooy ci li nga xamante ne bii sàkk na ko, maanaam àdduna moom gis nga ko lu ne jal nañ ko fi, ajrun kabiran wa sawaban wa jasa wala hudli fii ramadan na josa ak yu baree baree bare. Kon li mu bëgg a foofu rek mooy na nga xam ne kat moom ay turam moom Yàlla xaddimatun ñoo jëmm jaand, mosu fee jóg te du fi jóg. Waaw, mosu fee jóg te du fi jóg. Wali xaadatil muna fil xaayisa, waaye itam womatal na man Serigne Touba al muna mayya mébét ya fil xaayisa ci mboolem li ma bëggoon ci àddina am naa ko. Kàllaama wax na Muusa ak Muusa bi kalaamihi ci waxam ja moom Yàlla, wa kallama Allahu Muusa takliman ci alquran. Lési waxam jooju nga xam ne moom Yàlla yuuxu ji la kulla jawharin wa fil la sax moo dàq, moo gën a neex, moo gën a bànneexu mboolem wurus ak xaalis bu ñu la waroon a jox ci àdduna. Mbégte ma nga yëg genn kàddu suñu borom a ko dàq, wa fil la sax ak xaalis yi, maanaam àdduna bépp buñ ko soppoon wurus ak jamaa, Yàlla wax la benn kàddu nga dégg koo ko dàq. Wa zalika al kalaam, wax jooju nag wasfu zaati aw melaw jëmmam la, doonul ay kàddu yoo xam ne da nga naan dama ne mu ne ah am fu mu tàmbali am fu mu yem am araf yu tegaloo, déedéet. Ni jëmm ji mel amul fu mu tàmbali amul fu mu yem, waxee Yàlla amul fu mu tàmbali amul fu mu yem. Waxusu nee na làq naa man Serigne Touba minhu ca wax joojee muux jilal lazaati lu dàq mbooleem bànneex boo mën a sàkk bala buñ mën a sàkk, mbooleem ak bànneexu daal làq naa ci wax ak suñu borom lu dàq loola. Tubarkàlla. Kon noo ngi wàccee foofu kàddu yi ci kàttanu Yàlla ba suba ak jàmm, ndax bu guddee rek daanaka du neex a du yomba teewlu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.